Madiambal Diagne ba léegi gisee su ko, ñu ngi koy wër, moom mi nga xamante ne nii nag dañ ko jox convocation ngir mu ñëw dikk leeral, te boobu ba léegi wuy jiwul. Bañ a wuy ji gi mu bañ a wuy ji nag, bu fekkee ni gis nañ ko, mën naa yokk nag li nga xam ni moom lañ koy toppee, lu ci mel ni nag jéem a fat enquête boo xamante ne nii ñu ngi koy wër. Waaye nag mën naa doon itam pexe moo xamante ne nii da koo lal ngir nag bu fekkee ni jekkagul mu waaj gën a jekk soog a wuy ji. Loolu di ay leerali Al Amat Thiam ndongo ka.
Madiambal Diagne mi police gépp di wër ndax nag lànk gi mu daal dee lànk dem wujji nag ab convocation bu Division des investigations criminelles bu police, ak tamit li kenn mënta xam fi mu ne wala mënees koo jot, daal dee def nag mu doon ab fugitif boo xamante ne nii mandat d'arrêt nag la ñu daal dee gàll ci loosam. Al Amat Thiam di juriste consultant.
Maanaam mandat d'arrêt, maanaam bépp takk der boo xam ne fi nga ko rek da nga koy jàpp, loolu mooy mandat d'arrêt. Mandat d'arrêt moom mooy koo xam ne xam na fi mu nekk, da ngeen jox ko agent bu la koy jox, boo téye da ngeen ànd ñëw, loolu mooy mandat, maanaam doo ko fa bàyyi, yéen ànd ñëw. Mais nag dama xam ne gannaaw dafa daw, fugitif la, un fugitif nag mandat d'arrêt lañ koy def. Mandat d'arrêt mooy koo xam ne dañ ko gisuñ ko, mais gannaaw gisuñ ko nag te defu signe de vie, kenn xamul fu mu nekk, dans ce cas là dañuy joxe mandat d'arrêt. Mandat d'arrêt bu ñu ko jox, jox ko police wala jox ko toutes les unités d'enquête, gars yi xool ndax fu mu nekk, ku ko jot rek, bu la nee gisee, bu la nee nga jàpp ko, andi ko, mettre à la disposition de la justice.
Léegi nag Madiambal Diagne, bu fekkente ni gis nañ ko ba daal di koy teg loxo, yëf yi mënees naa gën a garaaw nag ci moom, bu nu sukkandikoo ci président bu ONG Justice Sans Frontières, moom Al Amath Thiam, di leeral ni kat su boobaa nag mbir mi njëkk a tax nag ñu wóolu woon ko di mbiri Ellipse Project International. Moom Madiambal Diagne mën na am yeneen charge yoo xamante ne nii moom lañ koy toppee.
Mën nañ ko toppee obstruction à une enquête wala mu def refus d'obtempérer parce que dafa daw, yoon da ko convoqué bañ a uy ji. Loolu yëpp mën nañ ko refus d'obtempérer, dafa bañ a uy ji, wala refus de déférer à une convocation, tout ça mën nañ ko toppee. Mais nag su ko neexee toppee ko loolu, mais je ne pense pas que juge dañ di wàcc ci détail yooyu quoi.
Waaye moom juriste consultant bi jàpp ni lii Madiambal Diagne def mënees na cee am beneenu gis-gis. Al Amath Thiam.
Man dama jàpp ne Madiambal dawul. Man dama jàpp ne il dafa créer condition yoo xam ne dafa rester ingénieur ba kenn du ko gis, le temps pour préparer une bonne documentation, jox ko avocat pare yor ko moom pour dem, parce que bul fàtte il y a une machine lourde, machine judiciaire derrière qui l'attend.
Madiambal Diagne nag ñu noppee koo gis niki talaata ji weesu ca aéroport bu Diass, mu doon waaja nag jël avion ngir daal di dem fële ca Paris, waaye laataa nag lañ ko daal di aaye ni ko nag mënoo génn réew mi ndax ab kayit goo xamante ni waa pôle judiciaire financier ñoo ko daal di yónnee.
Mu nekkoon leerali ndongo ka. Ci wàllu tribunal ba léegi, tribunal correctionnel bu Ndakaaru moom nag moo atte démb ci àllarba ji dossier bu doxoon Moussa Balla Fofana ak Djidiack Faye. Djidiack Faye agent la, moo nekkoon directeur, mooy directeur Agence régionale de développement bu Fatick. Moom nag dafa bindoon ab contribution dugal ko ci benn journal, ministre bi gis ko mu naqari ko, mu jàpp ne nag yàq na fa deram ba porté ko plainte ci wàllu diffamation. Loolee nag bi ñuy layoo ba démb la attekat bi wax ni procédure bi nga xam ne foofu lañ ko jaarale baaxul, kon maanaam jox na ngànt ministre bi, xañ ko li mu doon wut. Ñu déglu ko moom Djidiack Faye ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Waaye am naa sañ-sañ défendre samay intérêt, ndax dañoo lancé woon benn jongante pour ku bugg a doon directeur général ADM, Agence de développement municipal. Ma bokkoon ci jongante bi, te jongante bi am règlement bu ko lal boo xam ne ñëpp ci lañ war a tënku. Man nag ma dem ba gis ne respecté wuñ ko, te saa yu ma demoon tribunal naa wone di tax may défendre samay intérêt, wone li nga xamante ne mooy noonu règlement pour ñu def recrutement boobu te jaaruñ ci, dañoo jalgati yoon ci recrutement boobu. Kon du yàq deru nit, du diffamer, mais samay intérêt lay défendre, te am naa droit intérêt défendre samay intérêt. Du question politique, dafa fekk ne Sénégal réew bu mag bu tudd Sénégal 2024 dafa amaat victoire, dafa def alternance bu am solo, te alternance boobu liñ ci gënoon am yaakaar mooy justement ni ko président waxee, jub, jubal, jubanti, bonne gouvernance ak transparence bokk na ci li Sénégal yi xaar di gouvernement bu bees bi, mais aussi nekk na ci li gën a am solo, te aussi ñi nga xam ne ñoo nekk au pouvoir diggoon ko Sénégalais yi. May sant sama borom nag ndax damaa bokkoon ci 54% yi nga xamante ne dañoo woote pour alternance boobu am en 2024. Alternance boobu kon ku ci bokk, rawatina nga doon jawriñ wala kilifa, da ngaa war a dëgëral bu baax a baax yoon bi président joxoñ muy jub, jubal, jubanti. Kon bu ñu nee dañuy recruter ab DG, ab ministre, ab maire wala ab haut fonctionnaire di def loo xamante ne méngoowul ak jubal jubal ji, man dama koy dénoncer, parce que ñëpp dañu défendre li nga xam ne mooy alternance bu bees gile.
Mu nekkoon Djidiack Faye. Soninke yee ngi daje woon tey ji nag ci Ndakaaru, doon feete nag seen lakk wi nga xamante ne nii tey ji mooy bis bi ñu ko jagleel, mu doon amee ca Duuta Sekk. Waaye ñu ci bëri seen xel nga ca seen bokk ya ca réew ma.
Ca gox ya la ñuy dund fi mu ne nii ci ay métit, ndax ndox mi nga xamante ne nii jaxasoo na ak manantali bi ak dex gi ba yàq lu bari ca dëkkuwaay ak kër ya. Loolee nag moom la ñu leen laaj ñoom ni ñuy déggandeem lu ci seen xalaat. Reportage Ibrahima Khalil Faye.
Ci contexte bu tar fële sa Bakel, soninke yi nekk di feetu, waaye seen xel ak seen xalaat yëpp jógewul ci ñi nga xam ne inondation yi sonal na leen trop. Samba Yali Diallo moo nekk président comité de pilotage pour célébration journée internationale bi, waaye itam porte-parole chef de village soninke yi.
Mais kii date la boo xam ne 25 septembre la su ñëwee, donte conférence ngay def, il faut nga am loo def. Bon, donc loolu moo tax ñu def ko, parce que loolu inondation yi naka daaw tollul comme li amoon daaw. Bon, léegi ba léegi ñu ngi en contact, ñu ngi jokkoo ak ñoom. Lu xew tous les jours dañ koy xam. Bon, am na dëkk yoo xam ne ñu ne tuuti ndox dugg na ci dëkk yi, mais jotul yàq dara. Am na dëkk yoo xam ne ndox bi duggul. Am na ñoo xam ne seen tool commencé na jël ndox et cetera, mais am na ñoo xam ne seen tool jëlul ndox. Donc ñu ngi nekk en contact ak ñoom, ak waa diaspora, ak waa Dakar, ñun ñëpp.
Saay su fekkee ni communauté soninke bi am na si fenn foo xam ne am nañu ay jafe-jafe, waa diaspora bi dañuy taxaw temm pour taxawu ñi nga xam ne ñooy seeni mbokk. Sadio Doucouré, président fédération bi nga xam ne mooy regroupé association soninke yi nekk Sénégal, mooy xamle li nu mel.
Bu ñu gisee que ni sax ci dëkk bi am benn njaboot wala village bi yëpp nekk ci benn difficulté, loolu du ñu sax xaar muy sedd, automatiquement, parce que ñoom tamit foofu noonu ils sont organisés de telle sorte que ni bu amee urgence yu mel noonu, dañoo am seeni kees yoo xamante ne directement ci kees yooyu lañ koy jël, mën a jàppale ñi nekk ci jafe-jafe yooyu la.
Ñaareel édition bu journée internationale de la langue soninké ñoo ngi ko placé ci thème bii di impact bi technologie numérique am ci langue soninké, waaye itam promotion langue bile.
Jërëjëf. Ñu des ci wàllu mbënn mi ba léegi ak diwaanu Matam. Foofee nag am na lool ci nit ñoo xamante ne nii ñu ngi sàkku ndimbal, ñu rawatina waa Dande Maayo bi foofu nag daggee ko fa ba ca diwaanu Bakel bi nga xam ne moom la ñu doon wax sànq, ndax ndox mi yegsi ci kër yi ak tool yi. Ali Bandel ñaan.
Village yi doore ca barrage ba daanaka ci waxtu yi mujj. Yuuxu wàllu mu ngi jóge ci mboolem dëkk yi nga xamante ni ñu ngi ci Dandemayo bi, rawatina ci biir département bu Kanel. Ni ampleur alerte yooyu toll moo tax ba préfet bu Kanel daal di dépêché équipe ak ay techniciens ngir ñu doon gisal seen bopp. Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye mooy préfet bu Kanel.
Tàmbalee Dembankaane, jaar d'abord yoonu Caañaax bi, Caañaax Dembankaane, yéeg noonu. Situation bi, c'est vrai, mi ngi évoluer ndax niveau ndox mi mi ngi yéeg, mais ba léegi amaguñu ay sinistrés yoo xam ne dañoo génn massivement seen kër yi. Léegi nag situation mën na évoluer parce que lâcher yi ñu ngi continuer.
Ak ni situation bi soxalee askan wi mu doy waar lool, yi nga xamante ni ñoo di maire yi jiite gox-goxaan yi, kenn gisu leen ci terrain bi, mu di li nga xamante ni ñu bëri ñoo ngi koy waxtaanee.
Loolu am na ñu siy ñaxtu parce que maire yu bëri peut-être dañu am lu leen di téye Dakar ak yooyu, mais foofu moom loolu constat la boo xam ne am na fi. Ñu mel ni moom bu dee am, mënuñoo dem sans également les maires. Donc ñu ngi leen di xaar pour ñu indi seen appui ci wàllu pour carburant, produit d'hygiène, le service d'hygiène bu mën a intervenir, mais également ñu fexe ba nga xam ne dañuy apprêter site yi, defar ko. Loolu yëpp dafay laaj ay jumtuwaay yoo xam ne ci ñoom en général lañ koy yaakaar.
Niñ ko nemmeekoo rek bi lâché yi tàmbale ci barrage bu Manantali, kilifa yi fi toogal nguur gi dong la ñuy gis ci wetu askan wi. Gouvernement bu Sénégal di jàpp ci gannaaw, ndax gannaaw détachement sapeur pompier yebal nañu itam 200 gilet de sauvetage.
Jot nañu tey 200 gilets de sauvetage parce que dañoo seetlu woon ni donc am na ay risques sécuritaires au niveau des embarcations. Finalement am na détachement sapeur pompier bu nekk en permanence précisément à Wendou Bosséabé, mais dañ leen dañoo déployer benn équipe yoonu Gagnax Dembankaane pour ñu jàppale nit ñi ñuy traversé.
Donte ay action ñu ngi koy amal ci terrain bi, lii leer ba leer moo di pàcc bi fare ci Dandemayo ci booru Bakel bokk na ci zone yu gën a enclavé, ndax nag ndoxu bi jóge ci dexub Sénégal gi mu ngi woy kon di dagg mboolem piste yi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel ña fi ci doonu Matam pour RFM.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak dëkkuwaay beeg mbëbës fa ñuy tonni mbalit ma di ko fa sotti ci Ndakaaru. Ministre bi ko yor nag, ministre urbanisme di Moussa Balla Fofana, moom nee na am nañ projet boo xamante ne nii fi mu ne nii déggoo nañu ba 22 milliards lañ ci fas yéene def. Liggéey bi war a jeex 2026. Mu ni nag ña nga xam ne ñoom ñooy buuju maan ya fa nekk di fortaatu ca mbalit ma, seeni doléance, maanaam liñ bëggoon ñu lijjanti leen ko yépp, Di boolewaat nañ boolewaale nañ ko ci projet bi. Ñu déglu ministre bi ci micro Aminata Ba.
Defaraat Mbëbës. Plan bi porté sur d'abord 40 % du site, environ 40 hectares. Coût bi tourné autour de 22 milliards, parce que loolu moo desoon ci projet bi. Jaadu tey yëraat rapport yëpp, ñëw sur le terrain. Bi ñu ñëwee nag, am nañ satisfaction lool, parce que évolution travail bi fi ñu toll nii, respecté nañ pourcentage du travail bi ñu waroon def. Gis nañ ne composante projet bi yëpp, muy centre de traitement, muy protection lac bi, digue bi, muy remblayage bi, lépp a ngi avancé. Et incha Allahu, gis nañ ne délai bi ñu waxoon muy juillet 2026 ma dina fekk lépp lu ñu dige woon ñu mën ci avancé bu baax a baax. Dakar dafa am enjeu ci retour des eaux ak pluviométrie bi ñëwaat. Donc fépp fu nga xam ne lac la, réceptacle des eaux la, lu ñu war a protéger bu baax la, parce que loolu mooy yombal dëkkuwaay yi. Gis nañ tam ñoo xam ne dañu dëkk quasiment ci lac yi. Donc am na benn plan de renouveau urbain, comme ni nga ko xamee, le PNALRU, mooy le programme national d'accès au logement et de renouveau urbain. Partie renouveau urbain bi, li ko tax a jug mooy seet justement zone yoo xam ne dafa xaw a lëcc ci nit ñi ni ñu dëkkee, ñu dindi lëcc-lëcc boobu, génnewaat yoon yi, reculer nit ñi, fexe ba dëkkuwaay bi gën a am solo. Avenir u récupérateur yi dafa bokk ci projet bi. Ñoom la ñu privilégié ci bépp liggéey bu fi am. Boole nañ ci formation yi, te lépp loo xam ne rek lu moderne la ñuy andi, ñoom ñooy priorité bi.
Mu nekkoon ministre urbanisme Moussa Balla Fofana. Dëkkuwaay bi ba tey ak école yi, école bi waaj a ubbi tax nag waa Kaolack ñoom jokko fi mu ne nii ba bu bis baa bu gone ñëwee mën a dugg te duñu xuus ci am ndox. Ñu ni fi mu ne nii 39 ci ay école la ndox mi nangu. Ñu ni itam bu loolu wéyee, ku dugg ci classe fekk fa professeur du mën a nekk, ndax manqué nañ bu baax a baax lu mat 400 jàngalekat yoo xamante ne ni gouverneur nee na bëgg nañ ñu mottali leen ko, ak lu toll ci 17 000, 17,000 ci table banc yu gone yu toog yoo xamante ne itam des na fa ba léegi. Réunion bi ñu ko doon waxtaane tey jii, ba mu noppee la wax moom gouverneur Mouhamadou Makhtar Wat ci micro Fatou Mbow.
Ci mbirum école yi, li ñu remarqué mooy actuellement ni mun nañ ne que fii ci biir région de Kaolack am nañu 39 école yi nga xamante ni seen cours d'établissement yi dañ ci dafa am ndox. Ci kaw loolu nag, sapeur pompier yi jël nañu engagement comme quoi que dinañu engager les opérations de pompage. Déjà démarré nañu, waaye nag li ñu gën a ragal mooy ñu pompé bu pare mu ginnaaw loolu mu tawaat. Waaye même bu tawaatee encore, dañuy reprendre opération de pompage. Bu loolu it weesoo, gis nañ que ni région bi manqué na ay enseignants, parce que gap bi mi ngi situé autour de 266 enseignants boo jëlee li ñuy wax préscolaire élémentaire, waaye 120 enseignants boo jëlee moyen secondaire. Ci kaw loolu it dinañ ci waxtaan yi nga xamante ni ñoom ñooy sunu njiit yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kaw au niveau central. Bu loolu amee, du ñu xëy rek ne dañuy tëj salle de classe yi. Dinañu fexe tout pour que élève bu nekk saa yu présenté wu mu mën a am enseignant bi nga xamante ni moom moo koy assurer l'enseignement yi. Ci kaw loolu it nee nañu que ñi xamante ni ñoom ñoo ŋànk collectivité territoriale yi, mooy maire yi ak président de conseil départemental, nañu fexe ba fourniture yi mën a disponible à temps, soulager notamment parents yi. Fi ñu jeexalee rek mooy dafa am maladie bu bees bi xamante ni dafa feeñ, mooy ñu koy wax mpox, mooy variole du singe. Moo tax nee nañ daal li ñu gënaloon mooy bu école tijjee nañu fexe ba animer li ñuy wax leçon de vie, comme ça ñu mën a sensibiliser élève bu nekk ci maladie boobu.
Wér gi waaye wéruk mala yi fi mu ne nii nag moo dajale ñu jógee ko ci réew yu bari nag nekk Ndakaaru, nekk Sénégal, ña nga Mbuur ngir waxtaane ko ci ni ñuy def nag ba mu mucc ayib, rawatina ci caawo gi, muy programme boo xamante ne ni waa PRAPS lañ ci àndal, muy programme bu nekk ca ministère de l'élevage, projet régional d'appui au pastoralisme au Sahel. Ki nga xam ne nag moom mooy docteur Anta Faye, moom mooy chargé de formation ci projet bi, lañ ciy déglu ci micro Ndeye Mati Dieng. Ndeye Mati Dieng, kon dinañ ci agsi. Ñu des ak moom ba léegi ci migration nit ñi mbëkki. Gouvernement bi sos na kuréel goo xamante ne nii moom la teg ngir mu xeex ko. Kuréel googu nag moo lëlu ànd ak journaliste yi, waxtaane nañu mbir mi ak fi mu toll, ndax day yokk wala day wàññeeku, tontu li.
Mu wuteeg loolu ak ñu bari li ñu yaakaar, mbëkk mi mu ngi wàññeeku. Li leen nag di koy firndeel mooy xayma gi ñu def ci chiffres yi yu ñu amoon 2024 ak yu ren yi de. Contrôleur général bu police bi di Modou Diagne moom moo ko def.
Daaw ñi ngi am 70 gaal ak 8 yoo xam ni ñoom ñoo demoon. Ren ci fii ñu toll nii, ñi ngi nekk ci 30 gaal ak 9 yoo xam ni ñooñu jàpp nañ leen fii, donc demuñu. Ñi nga xam ni ñoom la doon bëgg a dem, ñu téye leen. Biñ tollee fii daaw, ñi ngi nekkoon ci 3606, te actuellement ñi ngi ci 295.
Waaye nag muy nangu ne ba tey jile mbëkk mi mu ngi wéy di am, tax ba xeex bi moom kenn mënu ko woyofal. Moom nag mooy secrétaire permanent bu SILMI.
Ren nii lu mat 74 police, gendarmerie yóbbu nañ leen ci procureur. Actuellement nii pôle judiciaire financier moom moo compétent ci migration irrégulière, trafic illicite. Te bu ngeen xoolee kii bi amoon daaw à Mbour, gaal gi suuxoon, ki organisé woon départ bi, gis ngeen ni jugé nañ ko ci at mi ba tëj ko.
Ñoom nag ñu daal di woo ay taskatu xibaar ci benn lël ndax jàpp ne mën nañu leen a dimbali ci ñaax askan wi.
Wane mettre en évidence li nga xam ne moom la trafiquant yi di def, mais aussi ngeen sensibiliser population yi, parce que tamit migration irrégulière du gaal gi rek.
Taskatu xibaar yi leen ne lël bu ni mel dañu koy rafetlu ndax itteewoo nañu lépp lu yokk seen xam-xam jëm ci mbëkk mi. Ñoom ñooñee nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu wile. Dissa Préra moo jiite kuréel gi leen dajale.
Nag nekkuñu fi kese pour informer, dañ ko nekk également informer, éduquer, waaye tamit sensibiliser. Donc suñu si SILMI invité, dañ koy sant di ko gërëm, waaye nag ñun également dañ ci indi suñu as luñ ci xam, su tuut luñ ci jàng, parce que on est des hommes de terrain.
Taskatu xibaar yi nekkoon noppi nañu ngir gunge nguurub Sénégal ci bépp jéego boo xamante ne daf koy teg ngir xeex mbëkk mi, loolee nag ci Sénégal wërngal këpp. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
18 minute gannaaw 9 waxtu ci biir réew mi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Babacar Mbengue génn na Taxawu Sénégal ci wàllu politique. Moom moo nekk maire bu commune bu Hann Bel-Air. Nee na nag démission bi jébbal na ko Khalifa Ababacar Sall, gannaaw nag lu ëpp 10 at yoo xamante ne nii àndoon nañ ko ci taxaw. Moom nag ni fi mu ne nii dafa dëgmal lu yees. Ci wàllu politique ba léegi, waa Gëm Sa Bopp ni Sénégal day dellu ginnaaw ci jamonoy Diomaye Faye, ndax nag amul benn secteur booy jël boo xamante ne nii di nga fa mën a gis lu ñu def loo xam ne dana sedd xol.
Dañu dénk réew mi ay loxo yu cuune yoo xam ni dagg juuti rek la ñu xam. Bu ñu ñëwee ci inondation yi, dem ci inflation, njëg yu yokk yi, dem ci injustice, maanaam justice man tey, justice bu ñuy téléguidé, justice boo xam dañ koy jox ay ordre, justice yoo xam ne dañ koy programmer ñi ñu war a jàpp, procès yi di génn ci mbedd mi avant sax ñu lay jox convocation. Bu ñu ñëwee ci hivernage bi, sénégalais yëpp xam na ni li mu taw daaw taw ko ren, waaye tey la inondation gën a nekk problème ci réew mi. Sénégalais yi dund nawet, mais humiliation la ñuy dund, gàcce la ñuy dund. Saa yu nawet dikkee, jafe-jafe yu tar la ñuy dund. Lan moo ko waral? Gouvernement bu cuune, régime bu liggéeyul, régime bu xamul dara lu dul ut ay bouc émissaire. Lépp loo xam lajj nañ ko, wala bu ñu demee ba atteindre seeni limite, wala saa yuñ tëlee 2 ans mi ngi bëgg a jot, saa yuñ lajjee wala suñu amee problème ni Macky Sall, wala ñu ne diw moo amoon defoon des fautes de gestion. Pouvoir bi ñu am, li ko ëmb lépp ay stagiaire la. Jëlee ko ci président de la République, c'est un stagiaire. Nga jël premier ministre, stagiaire la. Les membres du gouvernement, ñoom ñëpp ay stagiaire lañ, à part quelques apéristes yi nga xam ne recycle la leen. Suñu directeurs généraux yi ay stagiaire lañu, suñu PCA yi ay stagiaire lañ, même député yi nekk à l'Assemblée nationale ay stagiaire lañ. Loolu nag du jur lu dul li nga xam moom la ñuy dund fii ci Sénégal. Gouvernement boo xam ni ci li mu gën a aay mooy jënd ay slogan, jënd programme vision 2050, mais dans la réalité li Sénégalais yi dund jafe-jafe yu tar la. Yow naka ngay ñëwee bi ngay doog a toog nee nga dëkk bi amul xaalis, ñu ngi ci quatrième sous-sol, mu nekk loo xam ñun gëmuñu ko, parce que seen privilège yi wàññeekuwul. Pourtant seen nit yi nga xam ñoo doon toj oto yi, di taal bus yi, di taal BRT, di sànni ay cocktail molotov, di saaga nit yi fu ñu mënti nekk, di taal ay oto jàmbur, di taal ay kër jàmbur, jox ngeen leen 5 milliards. Waaye Touba bi mu inondé, lan ngeen fa def? Dem di uti ay cliché, jël seeni bot dugg ci biir ndox mi di def communication, mais résultat zéro.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbaleek football bi ak Sénégal nga xam ni bëgg na organiser Coupe d'Afrique 2031.
Ministre de la Jeunesse et des Sports sas kon fédération bu bees bi mu daal di liggéey ci ab comité technique ngir kon xool nan la Sénégal mën a kon déposer candidature am. Moom Khady Diène Gaye, bi muy kon installé officiellement fédération bi, daal di wax yan mbébét la kon gouvernement bi am jëm ci équipe Abdoulaye Fall. Ñu déglu kon Khady Diène Gaye ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
May invité président fédération bii di jël lenge yi ak équipe am ñu fexe ba asseoir une bonne gouvernance sportive. Ma koy waxaat itamit ci wàllum reddition des comptes ak transmission aussi des informations. Dërëm bu dugg ci biir Fédération sénégalaise de football, état war na ko mën a xam, ndaxte nag état mooy financer football bi nag boobu ba léegi. Parce que buñ ko xayma, équipe nationale A bi nga xamante ne ñun moom la ñu jël en charge ne ñaari matcham dana àgg ba 800 millions. Ma fàttaliwaat ko fii, Stade Demba Diop, Fédération sénégalaise de football moo ko doon defar. Te Stade Demba Diop, ñëpp xam nañu njëriñ bu mu am fii ci wàllum développement sport ak wàllum développement football fii ci département de Dakar et même au-delà. Te stade boobu ba léegi ñu ngi koy defar, mais pareegul. Na ko boole ci feuille de route am.
Te fexe dans un court délai ñu fexe ñu xool nu ñuy finaliser stade Demba Diop boobu. Jot na nag Sénégal mën a abrité waat fii beneen championnat d'Afrique de football, parce que nag am na dayo bi, àgg na fa, te ressources humaines yaa ngi fi, njiit yi nga xamante ni itamit mate nañ ko, muy ci état bi ak ci sport bi itamit ñu ngi fi. Ma lay invité loolu itamit très rapidement nga ñëw xool si ñu xool ñu nuñ ciy jubloo daal di wéyal liggéey bi ñu Sénégal au moins mën a daal di abrité fii nii Coupe d'Afrique des Nations.
Coupe d'Afrique des Nations 2031 kon moom la bëgg. Ci jigéen ñi, football, Sierra Leone kon moom gagné na tournoi UFOA zone A des moins de 17 ans, ndax seen dernier match bi ñu doon amal tey dañoo daan Libéria 4 bal ci 1, ndax bi tax kon ñoom pays organisateur bi jël place bu njëkk bi. Tournoi bi ñetti équipe ñoo ci bokkoon. Sénégal moom nu munte demee deuxième place bi lay jël, dina daje ci matcham bu mujj ak Libéria samedi lay doon bu 16h jotee, Makumba.
Ñu wéy, Youssouf, ak première journée Ligue Europa bi nga xamante ne nii tey ji lañ ko doon tàmbali.
Bokk na ci match yi Olympique Lyonnais bu France, Moussa Niakhaté nekkoon titulaire ci défense bi, dañoo fekki néerlandais yu Utrecht FC daan leen 1 bal ci dara. Lille moo daan kon Brann kon 2 bal ci dara, 2 bal ci 1. Olivier Giroud kon dugal kon ñaareelu but bu Lille. Salzbourg moom Porto moo ko fekki daan ko 1 bal ci dara. Jamono yi kon ci côté Espagne ñoom ñu ngi jongante kon lii di championnat bi, sixième journée bi la ñuy àggali. Barça kon moom jamono yi moo mëneegum kon fu mu toll nii 3 bal ci 1 Real Oviedo, di équipe boo xamante ni ren la yéeg kon ci Liga bu Espagne, Makumba.
Ñu wéy ak fédération sénégalaise bu rugby bi la yoon nga xam ne moom JOJ 2026 yi lay waajal.
40 ndaw, ay góor ak ay jigéen, jamono yi ñu ngi lëlu fële ca SNEIPS bu Thiès depuis le 25 septembre ba le 3 octobre. Ñoom nag bokk ci équipe nationale yu U18 yu Sénégal wàllum rugby à 7 la. Ñu déglu ci leeral Insa Dieye mi coordonné kon lépp luy préparatif Jeux olympiques de la jeunesse 2026 ci fédération sénégalaise bu rugby.
Commencé nañu avant mois de juin def détection ci juróomi région yoo xam ne xool ay xale yu nekk ci école de rugby yoo xam ne ay moins de 18 ans lañ, góor comme jigéen. Donc njëkkoon nañ def détection boo xam ne amoon nañ 25 filles, 25 garçons yoo xam ne ñooy commencé woon di travail ak ñoom. Pour l'instant garder nañu groupe bu 20 filles ak 20 garçons yoo xam ne ak ñoom la ñuy continuer travail bi. Waaw, détection bi nag du arrêté, day continuer. À chaque fois ñu gis talent rek, am nañu possibilité dugal ko ci groupe bi. Liggéey bi nag ñu ngi ko axé vraiment ci ay points yoo xam ne dañu jàpp ne yu essentiel la ci rugby à 7, parce que comme ni ñu ko xamee, rugby à 7 terrain bi dafa yaatu, donc li ngay daw day bari, donc dañuy soxla taxawaay bu baax sur le plan physique mais aussi sur le plan technique. Vraiment dañuy soxla aussi taxawaay bu baax suñu yoree bal bi, ñu xam niñ koy utiliser ba marquer ay points, mais aussi suñu yorul bal ñu xam ni ñuy défendre, ni ñuy tëjee espace yeeg yëpp. Donc ñu ngi travail ak xale yi ci loolu, ñu ngi peaufiner suñu stratégie yi nga xam ne moom la ñu bëgg vraiment mettre en place pour jouer quoi. Et aussi suñu préparation yi, incha Allah bëgg nañ ci dugal ay tournois internationaux yoo xam ne pour l'instant bi ñu gën a jege mooy Jeux africains de la jeunesse bi war a am Angola. Ñu ngi ñaan participer si incha Allah pour mën a gën a continuer préparation bi pour xale yi. Novembre 2026 day fekk ñu pare ba mën a représenter Sénégal dignement pour le rugby.
Insa Dieye kon bu fédération bu rugby. Ca Tambacounda, association entraîneurs yi ak éducateurs yi ñoom ñoo doon def seen assemblée générale ci ginnaaw sa kon ñu am njiit boo xamante ni moom lañ ci fal di Tamba Kan. Tamba Kan lay wuyoo moom kon la ñu tabb mu nekk ci boppu lii di fédération wala association bi ëmb kon entraîneur ak éducateur yi nekk foofule ca Tambacounda. Bu mandat bu 4 ans la am moom Tamba. Xam naa si yeneen xibaar incha Allah nañ ko déglu ak Ousseynou Diallo ngir mu ñëwaat kon ci mbébétam ci 4 at yu muy def ci boppu association boobu la, Makumba.
Jërëjëf Youssouf. Ñu jotali xabaar bi nga xam ni kon moo ñu fi dàpp sànq, ñu ngi ko doon wax ci njëlbeenu xabaar yi, di Madiambal Diagne. Moom nag bind na benn tweet ni mi ngi France, dem na nag le 24, maanaam démb. Mu ni nag ngoon gi nga xam ni ci la ko police aaye mu dem nag, ci la lijjanti ba dem. Nee na ma nga fa nag ba Waajal boppam ba noppi nag waajal défense am. Nee na dina ñëw fii ak fan ngir nag jàkka wuy ji kon tontu ñi nga xamante ne nii ñoo ko jox convocation bi.
Dalee na jàmm. Nataalub Mansour Faye moo ni fang ci biir xarala yu yees yi, Facebook, TikTok, YouTube ba ci sax Instagram. IGFM bind ci xatam ne mbirum yoon, Mansour Faye jot na liberté provisoire. Site bu Groupe Futurs Médias bi ne moom mi fi nekkoon ministre développement communautaire, équité sociale ak territoriale, tey jii la ñu ko may bàyyib ne gëndiku, mu nekk ci contrôle judiciaire. Kenn ci avocat yi koy layal di maître El Hadj Diouf ci biir site d'information bi di fa leeral ne ab client am dañu ko tooñ te nag dinañu fexe ba mu am non-lieu total. Keneen ku nu tudd ci xaalisub Covid 19 ba di Moustapha Diop moo nekk ci xët u njëkku Dakar Actu. Site d'information bi ne moom Moustapha Diop nag génnagul kaso, ndax nag commission d'instruction haute cour de justice dafa daal di lànk bàyyi néggandiku bi nga xam ni dugaloon na ko. Li takk der yi teg ci taabal ji nag moo di ne moom Moustapha Diop mi ay avocat am teguñu ci taabal ji condition yi nga xam ni moo tax ngir ñu war koo may bàyyi néggandiku. Nataalub ki fi nekkoon njiitu réewum Sénégal di président Macky Sall moo ni fàng ci xët u njëkku Seneweb. Site d'information bi ne APR di parti bi nga xam ni moo koy jiiteel boppam ñoo génne bataaxal di fa rafetlu livre bi mu génne yees duppee ko l'Afrique au cœur, ba noppi itam porox ndollu ca di sàkku ngir ñu bàyyi ñëpp ñi nu jàpp te yóbbu leen ca kaso ba. Ci ab vidéo bu siiw lool ci biir xarala yu yees yi, rawatina ci TikTok, moom Macky Sall ma nga fay amal aw woy ci entretien bu yaatu boo xam ni mu ngi koy séq ak taskatu xibaar bu fare fële ca biti réew. Sénégal moom wàllu wér-gu-yaram moo ko yitteel. Site d'information bi ne mpox wala variole du singe, jàngoro ji mi ngi gën a law ci réewum Sénégal, ndax nag bu weesoo kenn ki mu daloon ba mu tëdd ca hôpital Fann, am na ñeneen ñaar yu ci yees, te itam nag ñaar ñooñu le ñañu laaleel dafa bari, ndax toll na ci 42, ba tax nag waa kër docteur ñi ngi leen di toppandi. Faatuk Astu Ndour mi doom ci Abdoulaye Ndour mi fi nekkoon directeur administration générale et de l'équipement DAGE bu présidence de la République, ba tey mi ngi jur coow ak i lënt-lënt. Moom jeeg bu ndaw bi lee faatu démb ci àllarba ji ca Saint-Louis, jiixi jaaxa am ci anam gi mu génnee àdduna. Lii tax ba suba ci aljuma ji Seneweb nee na programme nan ngir amal ci ab néewam ab autopsie. Tàggat yaram ngir daaneel, IGFM nee na Sénégal boo moytuwul dina dajewaat ak Brésil ci jonganteb xarito ci weeru novembre bi ñu dëgmal ca Londres. Fii mbokk yi leen yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci seen teewlu.